Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek. Bu fekkee ne xaj na ci, dañ koy def ñaari tomb. Bu ko defee mën leen ci waxtaanal ci xew-xew yi nga xam ne moom moo tolloog suñu jamono ji. Bu njëkk bi mooy gis ngeen ci réseaux sociaux yi benn mbokk moo xam ne nee na joxe na 1 milliard di ko dimbalee ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex xeex bi. Bu fekkoon ne ku ñu xam la ci liggéey, masalan am usine, wala ñu xam muy bay, wala ñu xam muy commerce, wala lu mu mën a def, lu mu mën a doon, waaye li nga xam ne moom la ñu xam ci moom, defe naa moom profession boobu lañ ko bindal, mooy homme d'affaires. Homme d'affaires ci Sénégal nag mooy koo xam ne kii il sort du néant, loolu ko tubaab di waxee, day jékki-jékki rek ne pollet. Ay nit ña ngi fi yoo xam ne wii ci réew mi, yaakaar naa ne OFNAC boobu ñuy wax, su fekkoon ne dafa def liggéeyam, ñooñu war nañ leen a woo laaj leen. Ndax nit bu xasee bay brandir ay milliards ci loxoom, ay millions, OFNAC war na ko woo ni ko lii nga yor foo ko jëlee. Yaakaar naa ne ku yor boobu alal war ngaa war am këyit yuy wane ne fii la jógee. Waaye comme OFNAC moom dafa yonjox ak leneen lu fi nekk lépp, ala kulli xaal dañuy nangu loolu rek. Mbokk mi nag nee na joxe na 1 milliard, te moom moomu bokk na ci ñi ñu tuddoon ci 94 milliards yi nga xam ne moo doon réew riir. Waa ji Jàllo dëkk ci Louga sax tuddoon nañ ko ci. Muy xeeti coow yoo xam ne yi dañ koy tudd nit mu nekk ci gouvernement wala mu bokk ci parti, coow li ne kur ba yàgg ñu jekki-jekki mu mel na haba am mansura, pënd ba daal di riddi, coow loolu jàll, kenn dootu ci wax. Ñaata yoon ci réew mi? Te ndaxam am na ñoo xam ne ñii bañ leen tuddee lañ leen jëli, ba ñu leen tuddee lañ leen jëli, parce que sësuñu fenn, bokkuñu fenn, yaakaaruñu kenn. Mbokk yi, alal yooyu ñuy joxe nii, kii naan joxe naa million, kii joxe naa 5 millions, kii joxe naa 10 millions, kii ne joxe naa 1 milliard faf. Li wolof di wax, romb nay gàcce ba tàyyi, rombi tiis ba tàyyi nag ci réew mi. Ndax ku ne xam na ne réew mii ñuy fa yenn fanaan di fi yeewoo, laata wopp ji di dikk, nit ñi li ñu gënoon a tal mooy lu ñu def ci seen biir yi ak lu ñu fajoo mu tëleen. Ndax loolu ñuy wax hémodialyse, xam ngeen ko. Sa mbokk mi ngay gis mu jekki-jekki di neewi di neewi, nga xam ni salte salte yi muy lekk ak ndi ko naan ñooy dugg ci deretam. Machine bi koy def 7 million lay jar. Nga xam ne dëkkub kaw lu mu tuuti tuuti mënoon na am ko, ñu boole ko groupe électrogène wala installation solaire. Loolu tey jii soo ko wàññi woon ci Sénégal, su baree ba baree ba baree ba bare du weesu 50 ci réew moo xam ne mi 14 millions d'habitants. Radiothérapie nag moom faf ñaar ci Sénégal mooy faj cancer bi nga xam ne moom itam, alias billah, mi ngi def ay ravage. Machine bi nga xam ni moom la ñuy ximmalee nit ñi nga xam ne ñi dañoo xam ci wopp wala ci accident, ñu koy tuddee assistance respiratoire. Loolu defe naa ne moom ku ko wàññi woon ci Sénégal matul 50 moom itam. Nga xam ne yaasu billah, wopp ji bu teggiwul tànkam da nga ci dégg loo xam ne lii dana la loxo dana demati gémmiñ, ñi ko waa ji doon waxee. Mbokk yi, milliards yooyu ñuy tudd ak millions yooyu ñuy tudd romb na loolu ba tàyyi, romb na ko ba tàyyi. Mooy kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ak ñi ko jiitu woon, ñoom ñépp jàmmi askan wi mësu leen a yitteel, mësu leen a ñor. Mbokk yi, liir ngeen ko, def naa ci benn poste. Nee ñu dañuy jox prime personnel de santé yi nga xam ne ñooy jonjoog feebar bi. Ana kan lañu gën a yey ci mbir mi? Ñoom ñoo tànn métier moomu ba lii dikk. Ni policier tànne métier ba nga xam ni, gendarme tànn métier ba nga xam ni, armée tànn métier ba mu xene, keneen tànn métier moo xam ne mi risque yaa nga ca biir. Kon nañ ko assumer. Bu ñu paree danañu am cant ak ngërëmu askan wi ak réew mi. Waaye ngay tudd ay prime, dal di tàmbalee indi ay jaxasoo. Bu gendarme yi ne nañ ñu jox suñu prime nag, bu policiers yi waxee loolu.
Armée bi wax loolu, ñeneen ak ñeneen a ngi ci biir service d'hygiène. Kon su boobaa dañu naan réew mi man réew lay doon. Il faut ngeen bàyyi seen politique bi nag te régler, te xam ne nag weesu nañ ci jamono boobu nag. Dootuñu jamonoy politique boo xam ne bii dañuy jàpp nit ñi di leen intoxiqué, di yàq seen xel yi ak seen xalaat yi. Yéen li ngeen di wax ci réew mi, bu leen ñoroon, du ngeen wopp mukk faju ji ci bitim réew. Tàmbalee ko nag ci président de la République ak i ministre am, député yi, politiciens yi, sëriñ si, ñépp ci bitim réew la ñuy fajoo. Kon askan wi ñoo dee. Da ngeen a war a bàyyi nelaw yi nag te xam ne li ñuy demee ñoom di ko fajoo ci bitim réew, waroon cee tabax hôpital yu baax, defar ci école yu baax, seen doom yi di ci jàng ni ñu ñoom ñu bañ a jël seeni doom yi ñoom yóbbu bitim réew. Loolu askan moo ko mën a kaasal boppam. Ñii bu ñu jugee ci lii ba jàmm dellu si, ñépp war nañu ànd taxawandoo ne leen fii ngeen di dugal suñu alal, wax leen ko. Ndax barki démb dégg ngeen ko, 152 milliards moom la def ci footballukaay stade. Te machine yii ma la wax, bi ci gën a cher 1 milliard 500 millions lay jar. Kon mbokk yi, nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat nag ne dañu fi am ay doom, te situation bii ñuy dund ñun ëllëg boobu situation war na changer, te ñun ñii ñoo war a xeex ba loolu deñ. Bu ko defee nag, deuxième tomb bi mooy loolu nga xam ne moom la président de la République wax ne nañ ko ko defal, yokkal ko ay sañ-sañam ngir mu mën a gaaw a jël ay décision ci situation bi. Am nañu yeewu ñu ci tàmbalee def ay gëstu. Man defoon naa ci ay gëstu ngir xam lii mooy lan. Loi d'habilitation moom, tubaab bi nee na c'est une loi par laquelle le Parlement autorise le gouvernement à légiférer par ordonnance. Mooy loi la doon boo xam ne bii nee na Assemblée nationale day jox gouvernement bi sañ-sañu def ay loi yoo xam ne yii assemblée moo waroon a def loi, léegi gouvernement mooy def loi. Loolu boo xasee ba def ko, dëgg la, am nay àpp, am na ay charte yu ko tënkaale, waaye ci réew mu mel na ngii nga xam ni banaañaa lañ ñu tudde, mooy ñoo xam ne ñi seen bopp, seen xel, seen xalaat lépp dafa gàtt. Ñu mel noonu boo leen ko joxee nag ci réew maat tey ak def lu la neex ak ñàkk a bëgg sa bopp, ñàkk a bëgg say bokk, loolu mën na juróo ay. Parce que nag boo ko xasee ba def Assemblée nationale, day mel na réew mi ci seen bopp ñoo ko def, parce que ñoo jox assemblée sañ-sañ boobu. Lu ñu waroon a toog la xalaat ko, seet ko, seetantal ko. Député yi ci seen bopp ñoom, dootuma wax seeni wax, ndax la ma waxoon ci ñoom yàgg na. L'exception confirme la règle. Waaye yaakaar naa ne boo ca sempee kenn koo xam ni kii dese na dignité, bala nga ne ñaar da nga sonn. Ñooñu nag kon wax seeni wax moom waxuma ko. Ku xalaatoon ne dana ci def leneen lu dul jàllale ko, nax nga sa bopp. Du am mukk, parce que ñoom li tubaab di wax benni wii wii rek. Bu ko defee nag mbokk yi nag, jot na sëkk. Bu ñu jógee ci lii ba Yàlla may ñu jàmm, ñu fekk ko, tal ko, di ko nettalee sunu sago. Réew mi nag war nañu jógaat ñun ñëpp, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy adulte yi, troisième âge. Suñu doom ëllëg ñoo dese mbir mi, ñu waajal leen ko ba saa yu ñu agsee fekk fi lu jag. Ndax li fi nekk nag moom dara jagu ci, du ci genn wet nag gu dara jag. Lii nag kenn ku ci ne war nga ci yëg sa bopp, gis ci sa bopp, te ñu bàyyi individualisme nag, égoïsme nag, àndandoo def benn dank ba lii dañ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.